Suñ borom ci boppam nag moo ko joxoñ Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne dama jug wuti suñu borom tabaraka wa taala, moom suñu borom joxoñ ma Sayyidina Muhammad ne moom mooy bunt bi. Nee ma daat cay nekk rek jàpp ko te yëmalewuma ko dara. Sëriñ Tuuba bokk na ci li gën a yéemu ci mbiram mooy ni mu bëggee woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, amu ci ndend. Ni mu toppe woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu doon xeñtoo la yonente ba ne ngir mu nekk ca moom, amu ca ndend. Moo tax waxtu wu ne may wax ne li Sëriñ Tuubaa def foo ko gis rek bul sikk ne loolay sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sëriñ bi pëstéef bi mu amoon ci gëstu sunna ngir jëf ko, doo gisati pëstéef bu mel noonu. Moom danaa wax yonente bi ne ko laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Awma aajo, awma soxla, awma benn yitte bu may topp la ak xeñtu sa mbir ngir def li nga bëgg yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ko doon xeñtoo, noonu la ko toppe woon. Yëmut ci loolu it, da koo jox léppam moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boo gisee, boo dee jàng xasida, da nga yëg ne Sëriñ Tuubaa da nga naan moom deseetul dara, léppam da ko duggal ci biir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax da ngay gis muy wax naan juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam jox naa ko sama ruux, jox naa ko sama yaram, jox naa ko sama njaboot, jox naa ko samay waajur. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Mboolem lu ma am ba ci xalima yi may bindeeg daal di jox naa ko addiya Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Sama liggéey bi may liggéey lépp def naa ko addiyee ci moom, moom rek lay liggéey. Nga gis noonu la ko toppee ba àgg di ci wax wax yu yéemu yoo xam ni yu ci pëstéef bu kawe ak xol bu kawe ak bëgg gu kawe fa la nekkoon. Danaa wax ne fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Foofu la sëñ bi nekkoon, mooy jekk naa ngir jote ko sama dereti bopp ak sama làmmiñ ak sama lépp, jekk na ngir jote ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bu ak faatu teewoon ma jekk ngir dee ngir Seydina Muhammad des fi alayhi salaatu wasalaam. Boo gisee ak njabootam léppam day dellu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xëy na loolu lépp waxtu du nu may nu dikk ci, waaye gis nga njaboot gi ñëpp yonente bi leen tudde. Njëlbeen gi bi mu jógee ci géej gi la tàmbali abdu yi, abdu foofu boobu la tàmbali, waaye njëlbeen gépp gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leen tudde. Noonu it la ko daa waxee ne ko ba samay kër laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida. Sama kër yeeg sama bërëb yi lépp lu ma am def naa ko addee Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Mooy dafa mujj kon yonente bi moom léppam ba mujj dëkk lépp Sëñ Tuubaa. Ni ma ko wax lu bare bare, ba mujj Sëñ Tuubaa itam dafa roy yonente bi, nuru nurulu ko ci ni muy doxe, ni muy tooge, léppam da ko cee roy ba mujj ñu mën ko jàppe ab copie ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lenn lu ne na ko yonente bi defee noonu la koy defee. Ñaar yooyu nag xam ngeen ne mooy bunt bi, mooy jox na léppam Yàlla, Yàlla jox na ko Sayyidina Muhammad, mu topp ci ginnaaw Sayyidina Muhammad, amatul fenn soxla. Tax na itam mu wuuteeg ñépp ñim jamonoon teel. Sëñ Bay Jaxate da ko misaal wuute gi mu wuuteeg ñim jamonoon teel ci ay bayit, wax ne ba ñuy kër këree kay xaree kay wasal, ma ngay jaamu Yàlla ka way Mustafa, ma ngay jaamu Yàlla ka way yónnenam. Ba ñuy bëggi dongaaka wooteeg cëriñ, ma ngay bëgg Yàlla ka sellal jëfam. Ba.
Ba ñuy fonki juddoo ko fonki alal, ma ngay fonki diinee ka fonk yaram. Ba ñuy denc jurgee ka aayee ka nay, ma ngay denc téere ka dëddug juram. Ba ñuy daw di dab àdduna kay kobas, ma ngay daw di dab Yàlla daal ak ngërëm. Ba ñuy xalxalee jaa ba ñuy xalxalee kay jamaalee ka jam, ma ngay diira kay jam ngërëm jam na ndam. Ba ñuy ngal-ngaley taali jàngoo ka wal, ma ngay sos ci suuf ak murit cay mbiram. Ba ñuy xam bu kéefër di xam bu cëriñ, ma ngay xam bu taalu boroomam di gëm. Parce que loolu tënk na fi Sëñ Tuubaa nekkoon ak ni mu wuuteeg ñu bari ci ñim jamonoonte. Moo tax nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, ba mu ko gisee mu wuuteeg ñépp, ci la ko jox raayo doon ndono li nga xam ne moom la ko donn, digal ko itam mu tërbiye nit ñi. Loolu dinaa ci ñëw léegi, mooy li mu ko wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bit tarsi. Am na ci yokk faqat ak jeneen wax. Mooy da ko digal ne ko léegi nag li nga doon def muy jaamu Yàlla gii nga doon def, bul ko yemale ci sa bopp, del tërbiye nit ñi, nekkal bunt boo xam ni nit ñi dañ ci jaare di mucc. Loolu moo indi li ñuy wax yoonu murit. Mu njëkk a leeral ne tazkiya, maanaam tërbiya, moom la alquran di tudde tazkiya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo doon métier ci kaw suuf, defar nit ñi, defar seen xol ba ñu nekk ay jullit yu gëm Yàlla, yoo xam dañuy sellal ci seen lépp, tax ñu yeyoo ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala ak leeru sunu borom tabaraka wa taala. Ci alquran gis nga sunu borom dafa wax ne kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitab wa yuzakkikum, moom la jiital. Maanaam yonente bi li doon métier la ca jiitu mooy tazkiye nit ñi, tërbiye leen, fexe ba génne ci ñoom mboolem jikko yi bon, def ci ñoom mboolem li baax. Loolu bu ma doon indi misaal ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mën naa ci joxe misaal xadis bi nga xam ne moom la imam Muslim nettali ak imam Ahmad ak imam Tirmisi, mooy xadisu Seydina Hanzala ak Seydina Abu Bakar. Te ñu bari xëy na teewlu nañ ko. Mooy Seydina Hanzala dafa jóge ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam dem këram, gis ne bi mu nekkee ci yonente bi, xaal bi mu nekkoon ak ni mu yigée ne yigoon ne dafa yigoon ne bi mu nekkee ci yonente bi dafa yigoon bu wér jege gi mu jege Yàlla, fàtte woon lépp ci àdduna, nekk ci xaal bu kawe, xol bu bëgg, bu féex, bu fees dell ak leer. Bi mu demee kër ga nag, foo gone yi ak soxna yi yëg ne xaal boobu soppiku na. Nee na mu génn ne naa dem ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko mbir mii lu mu doon. Bi mu génnee dajeeg Seydina Abu Bakar, Seydina Abu Bakar laaj ko lu tax nga génn ak loo jëm, mu leeral ko la ko tax a génn. Seydina Abu Bakar ne ko man de loolu yi nga yëg laa yëg, nan dem ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu demee, yonente bi da leen wax ne walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafaxatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum, walakin ya Xandala saatan wa saa. Mooy giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama nos mi ngi ci loxoom, bu ngeen nekkee fi man ni ngeen di mel ak bu ngeen dee tudd Yàlla xaal bi ngeen di amee, su ngeen ci doon sax malayka yi dinañ saafuwante gi yéen ci seeni lal ak ci mbedd yi, da ngeen dem bay janloog malayka yi. Loolu wane na ne maanaam yonente bi bu nekkee saxaaba yi am na leer buy balle ci moom di dem ci xoli saxaaba yi mu toogal, ba tax na mu leen di yóbbu ci xaal bu kawe. Loolu lenn la ci li nga xam ne moom la taalibe bi nga xam ne moom la sëñ bi tërbiya di yéege ci sëñ bi. Sëñ bi nga xam ne nag dafa donn yonente bi donn bu wér.
Bu dee ak tërbiya, man na koo jànge ci ñi ñuy wax ahlu sufa. Ahlu sufa, xam ngeen ni ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam aw nit lañ woo xam ni dañoo bàyyi seen lépp ñëw nekk ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wetam. Ñenn ñi dañuy wax ne ay fuqaraawu lañ, xëy na dëgg la, bañ nekkee ci yonente ba yoruñu dara, waaye ku ci ne boo seetloo démbam di nga gis ni borom yi xéewal lañ woon yu bàyyi seen adduna ñëw topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom nag yonente bi da leen daa tërbiye ci anam gu bari, mooy daana leen jëfandikoo ci yónni leen ci ay yónneen yu bare bare ak yu bare bare yu muy lijjanti, ñoom la ko daan lijjanti loo. Xam ngeen ne imaamul xaakim ci mustadrak ci ñetteelu xaaj ba ci ba kitaabul hijra nettali na seeni tur, maanaam nettali na ñu bare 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 ci ñoom. Boo gisee ñi ëpp solo ci saxaaba yi gën cee fës, gën cee réyub cër, ca ñooñee lañ bokkoon, waa ahlu sufa yooyu dañ daa nekk foofa, yonente bi di leen tërbiya ci gàttal rek. Am na ci ñoo xam ne yonente bi jot na leen a yewwi ñu wuti kër, am na ñoo xam ne jotuñoo yewwi ko ba niñ faatoo, comme ku mel ne Mus'ab ibnu Umayr. Waaye boo seetlee ñoom, boo seetloo seenu dund, dañoo fees dell ak positif. Masalan Sayyidina Mus'ab ibnu Umayr nga xam ne ci xare Uhud ci la faatoo. Gis ngeen bi muy faatu, xam nga ci xare bi yonent bi da ko jox drapeau bi, waaye pëstéefam bu bari laa bëgg a wane foofu rek. Moom saxaabi yi boobu bi mu yoree drapeau bi, xam ngeen ne da ko yor ci loxol ndeyjooram, ñu cor loxol ndeyjooram, mu jël ko ci càmmoñ bi téye, ñu cor càmmoñ bi mu dali fële, mu bokk ko ci doq gi, ñu cor doq gi. Masalan nu mu wut a bàyyi raayo bi nga xam ne moom la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jox, nga xam ne delluwut ginnaaw itam. Yonente bi keroog bi mu ko gisee ay ronkoñam dafa tuuru, mu fàttaliku nam meloon ba mu nekkee Makka moom Mus'ab, ak ni ko lislaam jarale mu bàyyi léppam ñëw ba lii demee ni tey. Ñooñu bu ñu ko toppoon day gudd, waaye loolu ci gàttal mooy ak tërbiya gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon def ci saxaaba yi.